Seex Bàmba ku mu àndal dangay lewet dëgër këcc, loo yuutu moom mooy jox la loo bëggit da koy xëcc. Moo waral ba nu am Al Azhar waru ko ba ñu ko nikk, xam ni jàpp nga loo bëgg saa waaji bu ñu ko sikk. Loo taamu looy miis loo du ay son la dana ko rëkk, ay xibaar yu nu segg wéral wax ja dana ca dikk. Wettalay émission naa ki wettuloo naa ni napp, Abdulaat animeel jàng yeeka neex duñu ko dëpp. Wettalay émission naa ko wettiloo naa ni napp, Abdulaat animeel jàng yeeka neex duñu ko dëpp. Ay kuréel yu xasaa it yu leer te set tekke wicc, ay rajas yu nu neexal di benn bennal ñu xëcc. Xaadi mag ñi mu àndal di Mustapha dana ca teg, Xisbu Tarxiya wettal wi ay leer la nee ko secc. Woo ko rekk bu tonto nga ñaan ko son ba ngay bëgg, moom na may la ma seetee ca kay misig walay tëgg. Rab rek ak yemu làngal yu bon la ñun duñ ci sëgg, Seex Bamba la ñu àndal te woon buntam la ñuy fëgg. Seex Bamba ku mu àndal dangay baax te dangay lewet, yaatu yar yu nu baaxal taw tabam moom di siwet.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo Al Azhar Touba Média.
Yéen mbokk yi di digloo ko bàyyi xel bu mat sëkk, Al Azhar di ko taaxeerlu saa su net te koy bëgg. Ñoo ngi sant di ndokkeel di leen dalal te fay béggee gaa yu baax yi di digloo Abdul Ahad Sall dëgg. Ci émission bi wéetal xasiida ñépp a ciy sëgg, Al Azhar la di amee Abdul Ahad di koy tëgg. Saa yu waxtu wi ñëwee ci ñoon nanga ko dagg, muy démarré ci winte bu 10 heures jëm koy rëkk. Boo xamul fréquence bi bësal ma 103 dolli 5 te diglu xasaayida te ñu ko nikk. 102 bi leen woote te dolli ca 02 def 7 ak 3 ok rek mu daal di dikk. Su juma ca guddee moo gaa yu baax ca lay amee, 21 heures jëm 10 heures Ousseynou Fall ca lay sëgg. Soo ma àndal ak gaa yu baax yi di béggee, Abdoulaye ma di soppe te waa ju baax di kum bëgg. Seen boni 100% gaa yi ñëw na lu leen bëgg. Al Azhar ku mu dàqeel nga des ginnaaw mu dem dikk.